Noonu it ba mu fa jógee daa di doxantu ba fële ca Tiwaawan. Moomoo.
Voilà, comme ni nga ko waxee, Tata Jolie, nekk na loo xamante ne daanaka ñëpp ko gisandoo. Visite bi daanaka kenn yëgu ko, dañu xëy rek jot information que le premier ministre Ousmane Sonko démb sax fële ca Touba la ndekkee ak le khalife général des Mourides Serigne Mountakha Bassirou Mbacké. Par la suite itam, daanaka ci même yoon bi, mu daal di teew fële ca Tivaouane. Mu nekk une première depuis que mu nekk premier ministre du Sénégal, depuis bi ñu jógee ci élection présidentielle yi. Ñu gis ne le président Bassirou Diomaye Faye moom moo demoon ci période boobu def daanaka benn tournée ci yenn ci këru diine yu nekk ci biir réew mi. Mu nekk en tout cas lu am solo. Ousmane Sonko aussi, je pense que yàgg na lool biñ ko gëjee gis mu def déplacement. Mais nag dafay inscrire ba tey ci wàccaayu màggal nga xam ne actuellement defe naa weer ak ay fan moom moo ci des. Donc ci wàccaay googu gis nañu dem le ministre de l'intérieur moom itam daal dina teew foofu ci Touba. Daal di seq jotaay ak ki nga xam ne moom moo di le porte-parole di Cheikh Bass Abdou Khadre. Donc lépp ci wàccaayu màggal gi nga xam ne ni ci lañ war a jëm, mais dafa am peut-être benn côté boo xam ne nii bu ñu gisee Ousmane Sonko à Touba, forcément suñu xel dafay dem ci kàddu yoo xam ne nit yu bëri daan nañ ko yëkkati. Et je pense que yàgg nañ toog di défendre wala di ñaawlu xeetu kàddu yooyu. Aujourd'hui, je pense que li nekk di xew nii dafa nekk di dajji kàddu yooyu yëpp ñu daan dégg. Ah, ñii bu ñu fi teewee dañu voilà, bëgguñu ay tarixa ak sax lu nekk dégg nañ ko ci biir Sénégal. Récemment, ku mel ni Madiambal Diagne, moom génn def sortie, c'est-à-dire jàpp naa ne wax lu doy waar. Parce que dire que man damaa toogoon ak kilifa diw ne ko bi ñu jógee ci élection 2019 yi, ne ko kat diw mii kat suñu ko bàyyee nii fii ak 2024 dina gën a am ampleur, te kii bis bu jëlee réew mi rek nañu jàpp ne moom mbiru tarixa yi, ku ko xeex la parce que daf ko bañ. C'est-à-dire loolu nekk étiquette boo xam ne yenn nit yi ñoo xam ne peut-être ci ay wax lañ ko daan teg.
Muy kàddu yàq.
peut-être Oui, pour yàqal nit ki la, même si politiquement war nga mën a bañ a déggoo ak nit, nga taxaw wax ne déggoo ak moom. Nga booy critiquer, nga def critique ci base programme. Malheureusement lañ daan gis mooy diw salafiste la, diw gëmul tarixa, diw dafa bañ diw, diw dafa bañ diw, gëmul suñu mag ñi, yu kenn wax yoo xam ne amul benn sens. Et ku doon wax loolu démb, defe naa boo gisee tey photo yi yanj yi, ah, le premier ministre Ousmane Sonko, xam nga booy wut, boo toogee fenn dañ naan moom bon, kenn xamul ndax li muy wax am na. En tout cas day wut rek, donc il est obligé de le faire. Donc ki nga xam ne peut-être la mu doon wut jot na si ba pare, acte yi muy posé, je pense que c'est très important. Le premier ministre dem fële ci Touba, dem Tivaouane, mu nekk en tout cas acte bu am solo boo xamante ne nii. Et puis da ngay gis ni mu naturel, c'est-à-dire un chef d'État qui vient rendre à un guide religieux, boo ko daan gis da nga daan sentir ne kii kat bon, wala un premier ministre, maa ngi def Sonko chef d'État sax. Mais bon, c'est normal.
Mooy Diomaye.
Oui, boo daan gis, c'est-à-dire ñu ne un premier ministre wala un président de la République ñëw na ci kilifa, da nga doon gis rapport benn, je sais pas, koo xam ne ni kilifa la ci wàllu àdduna ñëw seet si benn kilifa diine. Mais soo gisee démb à travers les images yi nga xam ne ni gis nañ ko ci diggante Ousmane Sonko ak Serigne Mountakha par exemple, mais da ngay gis ne rapport bu naturel la quoi, comme benn taalibe rek boo xam ne dafa ñëwoon daal di ziyaare ki nga xam ne ni moom moo di sëriñam. Et je pense que loolu ça nous permet de tourner cette page là et qu'on ñu retenir ban leçon lañ ci war a retenir. Mooy bu ëllëgee ak lu mën a xew politique, nit ki teg na programme, ne ko sa programme bi baaxul. Ne ko lii ngay wax kat léegi lii moom moo ci mën a nekk, lii moo si mënta nekk. C'est-à-dire ñu def critique ci base programme. Mais malheureusement li ñu daan gis mooy diw salafiste la, diw nangam ak nangam. Et aujourd'hui ñooñu daan wax loolu moom, Sénégal yëpp découvrir nañ que ay ngandim fen lañ doon teg ci kaw, lañ doon jël di ko wax ci kanamu askan wi. Je pense que yooyu war nañ ci mën a retenir leçon ba ëllëg xeetu kàddu yu mel noonu duñ ko yëkkati di teg ci kaw nit juste parce que peut-être dañ ko bëgg a yàqal.
Am na solo, jërëjëf Momo. Alors doyen, ñu gis kii di PM dem na démb fële ca Touba, waaye bi mu fa jógee it dem na ca Tiwaawan. Te boo seetloo bu njëkkoon da ngay gis gouvernement bi bu ci amaan benn membre buy jóg war a dem seeti benn kilifa diine, daan ne da daan nekk mbir moo xam ne dañ ko daan médiatiser.
Def ko événement.
Waaw, def ko événement. Et gis nañu kii di PM bi mu fay dem démb muy Touba jàpp Tiwaawan, doonul loo xamante ne ni bii sax ñii di presse bi mën naa ne yëguñu ko. Ba mu demee ba yegg lañ koy doog a yëg. Sa jàngat ci loolu?
Waaw, muy lu ma rafetlu d'abord. Vraiment lu ma rafetlu la parce que Bu ñu fàtte ne sëriñ si, këru diine yi, ñoom si askan bi lañ bokk, këru diine yi si réew mi lañ bokk. Parce que këru diine yi, nos chefs religieux, bu ñu fàtte ne c'est des régulateurs sociaux. Nekk nañu ñoo xamante ni am nañu solo trop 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 si biir réew mi. Ba tax na lépp luy xew jëm si mbirum réew mi, dafa laaj ñoom seen bopp ñuy ci ñuy leen di informer, ñuy xam lu bari bari bari. Sànq maa ngi dégg léegi moom moo di wax li amoon entre ñoom, cordialité bi amoon entre premier ministre ak sëñ Mountakha ba ca Tivaouane. Mu nekk lu war, lu normal, parce que boo ko xoolee, président de la République dem na fa. Tey premier ministre moo fa dem. Def ko benn visite boo xamante ni dañ ko médiatiser. Dafa dem en cachette, dem nuyoo ji, waxtaan ak ñoom nag aussi. Parce que daf ci am solo. Mu nekk démarche boo xamante ni wute na ak na nit ñi daan defee, na ñu fi gouvernement yi fi nekkoon ni ñu daan doxalee. Parce que bu ñu fàtte ne premier ministre mi ngi préparé li ñuy wax sa DPG. Te déclaration de politique générale boobu mooy déterminer suba ëllëgu réew mi fan la jëm, nan lañ ko fas yéene doxalee durant les 5 ans. Donc laaj na bon lu mel noonu buy am, te coow li fan yi yëpp ñëpp gis nañ ko. Coow li bëri na ci DPG, premier ministre dana ñëw ak du ñëw, premier ministre dafay daw ak premier ministre lii muy def ak amuñu programme, amuñu projet. C'était l'occasion aussi en même temps pour le premier ministre mu waxtaan ak kilifa diine yooyu, wax leen li nga xamante ni ñoom lañu nammee liggéeyee réew mi. Parce que bokk na ci, man mun naa wax sax ne presque il a démarré, le premier ministre a démarré sa DPG, démarré na ko. Dafa am nag ñoo xamante ni kenn waru la ci doy ku dul yow mi nga xamante ne yow yaa yor sa cokkal guy, yaa téye réew mi di ko doxal. Loolu tax na premier ministre demam boobu mu dem ci ñooñu mu nekk lu am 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 solo. Sama gémmiñ seen gémmiñ, man maa ko wax seen sa, maa ñëw ba ci yéen, waxtaan ak yéen, wax leen nii lañ namee doxalee réew mi gannaaw bi fi président ñëwee. Loolu dootul amati interlocuteur, parce que nag dañ daan gis bu njëkk nit ñi dañ daan dem léeg-léeg président, ñu ne président yónni na diw wala président kële taxawal na ko fa wax wax génne wala ñu jox informer leen d'une manière boo xamante ni day tax des fois sax pëccëxoo di am.
Dëgg la.
Donc bu ma gisee ñu doxalee nii, mu nekk une démarche vraiment non seulement participative mais une démarche nouvelle bu bees ñu koy doxalee, munuma man lu dul di ko rafetlu. Di leen ñaan nag nii ko ñu jugtee ñu continuer ko noonu. Defe naa buñ ko continuer danañ daj askan wi yépp. Te bu boobaa li nga xamante ni moom la ñu fas yéene liggéey, benn problème du ci am. Beneen bi ci topp, dana dindi lever benn équivoque, parce que nag yàqkat yi dañu bëri. Yàgg nañ fi wax ay salafiste lañ, comme nu mu ko waxee. Yàgg nañ wax ne ñii gëmuñu diine bi. Yàgg nañu am, demoon nañ fi sax ba am na fi jamono ci période yi rek bi ñu gañee réew, bi ñu jëlee réew mi léegi am na ñu fi commencé wax du ñu dem Touba, xool seetaan leen, du ñu dem Touba, ñii ay salafiste lañ. Ba président nu mu fa demee, ñëpp gis nu mu doxee, premier ministre tey dem. Donc boo nekkee ci réew moo xamante ni réewu yàqkat la, réewu wax, réewu teesante la, réewu wax rek. Lu dul jëmale réew mi kanam, boo ci nekkee yor ko di ko diriger, dafay am beneen façon doxalin boo xamante ni war nga ko mën a jël. Te nii ñu ko démarré nii, wax dëgg Yàlla, man loué naa seen démarche.
Doon na loo rafetlu.
Lu rafetlu, et je leur demande surtout de continuer sur cette lancée. Bu ko defee l'information dina dem à qui de droit, dana dem fi nga xamante ni foofu la war a egg. Ba tax na lu bëri du réer ci nit ñi nga xamante ni war nañ leen informer. Après tout nag, c'est des chefs religieux. Te dafa am ñoo xam dañ topp seen gannaaw, te ñi nekk seen gannaaw dañ leen gëm. Kon boog laaj na chaque fois booy dem foofu nga xamal leen li nga xamante ni moom ngeen fas yéene doxalee ci réew mi.
Merci beaucoup doyen, xam naa dañuy ñëw.